Bu ngeen jéggee nit na ngeen ko balu ne ko ah baal ma de, bu dee góoroo, bu dee jigéen, bu dee magoo, bu dee gone. Laa taqumu bu leen jóg min maidati taxaami bàyyi ko ci taabalu ñam wa xabla an yaqooma ci njëkk muy jóg Rabbul mansili boroom kër ga bu dee góor, aw rabbatul mansili wala boroom kër ga bu dee jigéen. Wala takoonoo te bu leen nekk xarisiina di xir xalaa nawaxil akli ci façon lekk ga. Fa taxaamu ñam wa an naq yu way aji set laa yaxtalifu du wuute baaduhu lennam xam baadin walis lenn. Te ndaa faral di wut taabal tiim ko di lekk li seen aada ñoom. Mu ne leen nag ki nga xam ne mooy kilifa gi, bu ngeen toogee di lekk li fekk jógut bu leen jóg, muy góor muy jigéen. Te itam bu leen taamu façon lekk sàngam xir ca bañ xam leen ca, ndax daanaka xeeti ñam yépp yam, woo ci xam ne set na wecc rek daal di baax, xawuñu wuute wuute gu toll ne jar na am xeetu ñam woo xir xir ba man caa salit, man caa def lu jaaduwut. Wa iza tanawaltum ndéem yéen a ngi yootu maa yéen a ngi jëfandikoo taxaamakum seen ñam, fala tatanawaloohu bu leen ko yootoo bu leen ko jëfandikoo bisruxatin ci lu gaaw. Wa iza sharibtum ndéem yéen a ngi naan alxasa am ñeex wala supp, aw tanawaltum wala ngeen di jëfandikoo ashaaya ataaya, fala tatadawwaquhuma bu leen leen góox, wa antum te fekk na yéen tamfuxoona yéen a ngi wal, mooy yéen a ngi noyyi noyyi kawe kawe. Aw tatanawaloonahuma wala ngeen leen di jottaliku, ngeen leen jëfandikoo bi nafasin ci ak noo murtafihin guy aji xumbu. Su fekkee ne nag aw tatanawaloonahuma da ko ataf ci fala tatadawwaquhuma, kon na joojee du ci am, day nekk rek aw tatanawaloonahuma rek na ji daal deñ. Dane bu ngeen dee lekk da ngeen di moytu yàkkamti di lekk lekk bu gaaw a gaaw. Su ngeen dee naan supp wala ngeen naan attaaya itam na ngeen def rek góoxu yem te bañ a ëf lekk gi mbaa naan gi, bañ a noyyi itam noyyi kawe kawe ci bu ngeen naan. Maanaam booy naan ba yàgg nga bëgg a noyyi da ngay toppale pot bi, boo noyee ba noppi wëlbatiku naanaat ba ba ngay noppi rek. Da ngeen di moytu itam di noyyi noyyi xumb xumb noonu ci bi ngeen di naan. Déedéet, mu daal boo naree noyyi rek toppale pot bi, boo naanee ba yàgg nga tàmbaliwaat bañ a noyyi ci pot bi. Laa taftaxoo bu leen ubbi rasaa'ilal xayri leetari keneen, wala tabxasoo te bu leen gëstu an sirrihi wali sekreem, wala tadxuloo te bu leen dugg albuyoota néeg ya xataa tatruqoo ba te ngeen fëggee abwaabaha seeni bunt, wa xataa yuzana ak ba dee fi digal lakum ñeel leen. Haadihi yile nasaa'ihi ñoo di samay laabire ilaykum jëm ci yéen, fa fazuha na ngeen leen wattu xan yi jëlee ci man yaa abnaa yi yéen sama doom yi. Na ngeen moytu fekk leetaru jàmbur mbaa kër yu ñu bind sekkare jàmbur bëggul ko gis, ngeen jekki-jekki di ko jàng di xool secret ba ca nekk. Maanaam lépp loo xam ne yëfi jàmbur la muy secret bëggul koo xam rek bu leen ko jéem a xam, muy leetar muy lu ko nuru. Na ngeen di moytu dugg ci néeg jàmbur te du da ngeen a fëgg mbaa ngeen nuyoo bañ na bismillah jàll sil. Mais nag laabire naa leen da ngeen jàpp baax a baax li ma wax. Maanil mufradaat makaarimul axlaaq, al axlaaqu ñoo di jikko ya, al karimatu aji tedd, ak tayyibatu aji tey, alxaaxaatu ay gàkk maanaam ay laago, mufraduha xaaxatun muy benn gàkk, maradun tawat la, yufsidu joj day yàq, ahda al jismi cëri yaram wa. Ki mën nga ne alxaraju làggi wal xamaa ak ngumba xaaxataani ñaari gàkk lañu. Alxaaxaat nee na mooy li ñuy wax laago, cër yaram wi bu ci amee boo xam ne mënatul la tax Mu nekk ci yaram wi rek loola xaaxatu la, niki tànk yi bu làggee wala bët yi bu gumbaa. Yuwaasihi boobu mu wax mooy yusaaxiduhu dana ko dimbale, wa yu'iinuhu te mu koy dimbale. Nekk nga ne al muhsinoona way def ña lu baax, yuwaasoona danañu dimbale al fuqaraa way ñàkk ña. Tasaa aba belbeli na mooy fataxa ubbi na faahu gimiñam nga waasixan mbir mi aji yaatu, min atharil jooxi ngir jeexiti xiif, awit taxa bi wala sonn, awil xayaay wala ak tële, awil raxabati wala ak xemem fi naw mi ci nelaw. Belbel yi mooy yu ngi ubbi ko di wal, léeg-léeg nag xiif dana koy waral, sonn dana koy waral, dem ba tële dana koy waral, gëmmentu bëgg nelaw itam dana koy waral. Tajasha géex na mooy axraja génne na min fa mihi tukkee ci gimiñam aljushaa ak géex. Waxoo moom nag riixun ngelaw la yaxruju loolu day génn minal fam yi bàyyi ko ci gimiñ ga bi sawtin ànd kàddu xinda shabahi fa regg ga. Bu nit ki reggee daal mën naa am gémmiñam ngelaw génn ci loo xam day ànd ak kàddu, ñu koy wax nag ci wolof géex. Koy def nag aljushaa ndax mastarum kàddu ñu dàmm jiim gi. Ak darsu alxaashir fi shaarihi ca riiba muy ca mbedd ma. Inna naa naka nun naxdoo dana nu xëy wa narooxu te nuy gontu ilal madrasa jëm ci école ba kula yawmin ci bépp bis. Fa xalay naa war nanu an naxtarima nuy ormal respecté aadaaba seyri teggi ni dox fi tariixi ca yoon wa, wa an naxtaata ak nuy fàggandiku ak a wattandiku fii dahaabinaa ci sunu dem wa rawaaxinaa ak sunu ngont. Daa wax ne nun ay élèves lanu, bis bu ne bu dee bisu jàng daanu xëy dem école, gontu dem école. Kon nag war na noo jéem a xam noo xam daal teggiini yoon yi ba di ko sàmm bu baax a baax ci bun dee dem ak bun dee dellu si. Yem ba xii dana yell an nasiira nu dox xalal jaani bi ci wàll ga al aymani gay ndeyjoor mina tariixi ca yoon wa, wa fawqa rasiifi ak ci kaw trottoir ba, wa an namshi ak nuy dox di dooni surxat njulul gaaw gu ëpp. Nee na booy aw ci yoon wi ngay xool fay sa ndeyjoor fa nga war a aw, ba noppi itam nag bu nekk ci digg tali bi foofu oto yee ko moom ak sareet yi yooyu, ngay aw ci trottoir bi. Daa am pegg bu ñu defal boroom tànk yi, foofu moo tudd trottoir, foofu nag fa ngay aw ci sa wetu ndeyjoor te bañ di gaaw bopp, ndax boo gaawee bopp mën ngaa dal ci kenn mbaa kenn dal ci sa kaw. Wa ida aradna ndéem bëgg nañu an na'bura nu jéggi min rasifin bàyyikoo ci ab trottoir li aaxara jëm ci beneen, fal nantazir nanu néggandiku ishaarata nuuri siiñu lumière ba al saxiiri bi aji tuuti al axdari bi aji wert allësi bi nga xam ne yasmaxu dana may lil marrati ñel way romb ña bi oboori tariixi ci jéggi yoon wa. Al marratu daa am max naa mbooloo way rombee lay firi, day nuru al marratu jenn aji romb jigéen, te it noonu lay mel boo tëggee ci marra su faax tam nekk jigéen, waaye dañuy wax al marratu jublu ci way romb ya. Dafa wax ne bu nekkee ci trottoir ba yàgg nu bëgg koo jéggi jàll ca ba ca des, te fekk signe bi dafa bleu, loolu mooy wane ne kon oto yi ñooy jàll. Xam nga bu feu bi xongee muy feu rouge, waa kay boobu la oto yi taxaw nag nit ñi moom jàll, waaye bu fekkee ne feu bi dafa wert mooy wane ne oto yi ñoom nañu jàll. Moo tax mu ne fi waqti ci waxtu wa ëllësi wa nga xam ne yazhar dana feeñ fii ci moom annuuru lumière ba, la nga ne feu ba al kabiru bi aji rëy al ahmadu bi aji rouge muy xong, fa yonti te muy jox ishaarata tawaqufi siiñu taxaw li sayyaaraati ñel oto yi Wa darajaati ak welo yi. Nee na bu fekkee ne daal yoon wi ngay aw am na ay feu, moom boo gisee feu bi wert oto yi ñooy dem. Boo gisee nag feu bi rouge xong nag, foofu la oto yi war a taxawee ak welo yeeg yépp nag, ko defee nit ñi moom daal di jàll. Amma xiina laa yekkoonu ndaal nag ci waxtu nga xamee ne du nekk fi shaarihi ci riiba isharatun ay signe daw iyat ñu ko jóg lumière lil muróori ñeel romb ga, fa xale naa kon war nanu an nanzura nu xool yaminan ci ndeyjoor wa shimaalan ak ci càmmooñ, xataa nata ak kada bali wóorlu min xuluwi shaarihi ci wéetug rii bi mina sayaaraati ci oto ya wa darajaati ak welo ya, suma naabura topp nu door a jéggi ak tariqa yoon wa. Wa naxnu te nun nanzuru noo ngi xool daa iman faw xan yaminina wali sunu ndeyjoor wa shimalina ak sunu càmmooñ. Maanaam bu dee foo xam ne mbedd mi amul feu bu wane ne na oto yi dem nit ñi taxaw mbaa na nit ñi taxaw oto yi dem, yépp amu ci. Kon boo bëggee jéggee ci trottoir bi jàll ci bee, da ngay njëkk a xool ndeyjoor xool càmmooñ, gisoo dara luy ñëw, nga daal tàmbalee dem nag di jéggi. Te itam jéggi ngay jéggi del xool bu baax ba xam am na luy ñëw ci ndeyjoor mbaa càmmoñam déet, ndax mën naa am nga xool ba séenoo luy ñëw ba nga tàmbalee dox rek am luy ñëw. Kon bala ngaa jéggee ci trottoir bi jàll ca bee, na nga xool ba gis ne benn oto bu lay gaañ mbaa welu amu fi, mën ngaa jéggi jàll. Boo tàmbalee jéggi itam nag du tee ngay xool ndeyjoor ak càmmooñ. Ba tey nag boo gaawee lool lool ba nga xam dara du la rek baax na. Yax dusu dana xew an tufaa ji ana mu bettunu sayaaratun oto wa naxnu te fekk na nun naaburu noo ngi jéggi ak tariqa yoon wa. Fala nan dahish kon bu nu jaaxle bi ru'yatiha ngir gis oto boobee, wala nusri te bu nu gaaw fi sayri ca dox ba. Fa sayaaratu oto ba tastatiu dana man an tujaanibanaa mu moytunu ci wet, aw tatawaqafa wala boog mu taxaw isaa waqaf naa ndéem taxaw nanu nax nu nun bi mahalin ànd akuk teey. Dafa wax ne mën naa am nga tàmbalee jéggi rek jekki-jekki oto bett la daal di klaxon. Yooyu jamono nag mën naa am nga tiit, waaye su boobaa na nga def ndànk. Benn nga ne rett taxaw rek, boo ne rett rek taxaw moom oto bi dana mën a freiné bañ dal ci sa kaw, dana mën a moytu itam jëm ci wet ga war a jëm. Li bon daal mooy oto bi bett la nga daal di jaaxle demoo bàyyoo di dem ak deltu gannaaw, mel ne kuy déng-déng da ngay demam doo dem. Loolu moom dana faral di indi oto ba dal ci sa kaw ndax du xam nu mu lay moytoo. Dema boo nee ret sax taxaw rek dana mën a moytu mbaa moom itam mu taxaw ba nga jàll. Waxale naa war nanu an nata jannaba nuy moytu albusaaxa tifli fi shawaarihi ci rii yi mooy ci mbedd yi, wa an la narmiya ak nu bañ a sànni fiihaa ci mbedd yi al awsaaxa ay salte. Fa shawaarixu naa sunu rii yi yajibu dana war an tabaxaa ñu des nazifatan di aji set, naqiyatan te aji set ba tey. Nanuy moytu aw ci mbedd mi di tifli, ndax loolu day indi tifli di am ay microbe, daal di indi ay tawet yu wàlle. Nañ moytu itam jël xeeti taq-taq yeeg salte yi di ko sànni ci mbedd yi. Ñu war a bàyyi, ñu war a jéem daal di set wecc, ndax ku ne mën a caaw ak jàmm. Wa minal aadaabi bokk na ci teggin yi an la narfa nu bañ a yëkkati aswaatana sunuy kàddu iza kunna ndéem nun nataxaddus danañ waxtaan fi shaarihi ci riiba. Wa an la nuzaahima ak nuy bañ a buuxanteeg bi mën a kii dinaa ci sunuy mbagg man ña nga xam ne yamurruuna danañu romb bi xurbi naa ci sunu wet. Wa an natadira ak nuy jégglu mooy nuy balu. Wa natluba an natadira wa natluba te nuy sàkku almusaamahata baal ga isaa waqaxandeem xew na zalika loolee min naa tukkee ci nun. Bu nu nekkee ci riir yi nañu moytu wax ca kaw li kaw, nañu moytu di buuxante kenn di ko Diir mbagg di ko bës sa mbagg di ko boox, loolu ëpp naa def. Bu Yàlla dogalee nag nga buux kenn, nga bës ko ak sa mbagg mbaa nga def ko dara te teyoo ko, na nga ko jégal ne ko baal ma, ah ankat nangam, jégal ma. Bi saa ci lii daal nakoonu la ñuy nekke talaamidatan di ay elew muhaddabiina ñi di ñu ñu yar, nga xam ne yus nii dana tagg xalinaa ci nun man ka nga xam ne yaraanaa dana nu gis wayal xaanaa te muy taseeg nun fi shaarihi ci rii bi. Ñi mu waxe daal nee na buñ ko defee nun élèves yi, ku nu gis xam ne nun ñi ay gone yu yaru lanu, def nanu lanu war a def. Maanil mufradaat, maanaay benn benn baat yi nga xam ne mën naa mu xaw a jafe tuuti. Arrasifu bi ñuy firee trottoir, jaani bu tarixi mooy wàllu yoon wa, al murassafu ba di buñ paawe. Man nga ne as sayaaraatu oto yi tamshi danañu dox fii wasati shaarihi ci digg rii bi, wal marratu way romb ñoom dañu dox ala rasif ci kaw trottoir ba. Day xamal ar rasif trottoir, mu ne la rii bi muy xàll wi day am ñaari côté, côté bu ci nekk ñu dëgëral ko ba mu dëgër, borom tànk yi di ci aw, ñu bàyyi nag oto yi ak ci des moom ñu aw ci digg rii bi. Moo tax mu ne oto yi dañuy dox ci digg rii bi. Ci boy misaal nga ne ñu dox ak tànk nag moom ñooy aw ci trottoir bi. Xabara ak tariixa jéggi na yoon wa, mooy xataxaxa dog na ko, mooy romb na ci rek. Man nga ne taaburu dana jéggi asafinatu gaal ga albaxara géej ga, maanaam gaalu géej dana aw ci biir géej. Tujaanibu mooy tabb temps yi du dana sori, ak taqifu dana taxaw ilaa jaanibin jëm ci ak wet. Man kibun bii fi di mbagg mooy rësul katif bi, catul mbagg mi rek mooy man kib. Ad darsu alhaadiya hachar, as sukootu noppi xikmatun xikma la, maanaam njariñ la. Banat tabaxoon na wala nga ne defaroon na yamaamatun am petax fii ax la shajarati ci gën jaa kawe garab ga, mooy ca njobaxtanal garab ga, laxaa ñeel ko xushan am tàgg. Kaanat moom nekkoon na ta wii di tàpp, mooy di fatu ilahi jëm ci moom, baxda an tajmaha ci gannaaw ba mu dajalee xuutaxa ab dundam. Waxaachate dund alyamaamatu petax ma awaaman ay at fi xushiha ci tàggam ma, aminatan mbir mu muy aji wóolu, mutma'innatan te aji dal am xel. Petax mi daa demoon ba ca kaw garab ga, ca kaw li kaw, mu defar fa am tàgg, bu foree indi denc ca, bu dencee nag ba matub dund mu daal di ñëw toog dëkk. Loolu nag def na ko ay ati at ànd ak jàmm ak xel mu dal. Waddaate yow min jëmi benn bis jaa a dikk na xariban mbir mu ngi aji jege mina shajarati ci garab ga sayaadun ab rëbbukat, wa huwa te moom yaxmilu dana yenu, mooy dana yore bunduqiyatahu fetalam ga, wa yabxasu te muy gëstu xam saydihi walis rëbboom wa. Ra'at fu gis na ko alyamaamatu petax ma, fa dafaxaa te jiñ ko alfudoolu caaxaan bari man-man ilal baax si jëm ci gëstu xammaa walis la nga xam ne yuridu fa dana ko namm. Fa ab tallat te mu yoqamti rësaxaa boppam, wata tabbaxat te mu toppatoo, mooy te mu xeñtu xarakaati sayaadi yëngutu yi rëbbukat ba. Kaana nekkoon na as sayaadu rëbbukat ba xad ya isa di naagu min wujoodi maa ci am loo xam ne yes yu duxu dana ko rëbbu. Fa xasamate mu dogu xala rujooxi ci dellu ilaa baytihi jëm ci këram ga. Ilaa baytihi jëm ci këram mooy jëm ci néegam rek benn la. Dafa am benn bis nag benn rëbbukat ñëw ba jege garab gi nga xam ne ci la Picc mi def tàgg mi dëkk ca. Fekk na kuy rëbb moom xam nga ne gis loo rëbb rek moo la yëkkati. Naka ko pitax mi seen bari man tax mu ne naa jéem a xam ba xam lu fi indi waa ji, daldi yu xam ci boppam di xool nag ni rëbb bi def. Fekk rëbb bi moom demoon na ba yaakaar ne lu yàgg-yàgg du am dara lu muy rëbb, ba dag woon ci sax ne day ñibbi rek ci kër ga, amatul yaakaar. Xayra annal yamaamata ndare naka petax ma xarajat génn min hushiha bàyyi ko ci tàggam ma, wanaadat te mu woo as-sayaada rëbbkat ba, xaailatan mbir muy aji wax naa ko mëllës yi lan mooy la nga xam ne turiidu da nga ko namm, waxan ay shay'in ak anaman mbir tabaxas ngay gëstu. Lam yujib tontuut as-sayaadu rëbbkat ba al yamaamata petax ma xalaa su'aaliha ca laajam nga, wa innama atlaqa naka tiire na xaleha ci kawam talxatan ab bal min bunduqiyatihi tukkee ca fetalam nga, saqatat daanu na maxaxa ànd ak bal ba, muy petax ma daanu xal ard ci kaw suuf mayitatan mbir muy aji dee. War tama te xawiku aleha ci kawam, irtama mi ngi bàyyi ko ci rama sànni na ñu tëgg ko iftaxala muy irtama. Ci waxin woowu dañ ci won rek na xaj ba gaawe daldi dem ca petax ma yot ko rëbbkat bi. Kal bu sayaadi xajub rëbb ba fa xamalaxaa te mu yóbbu ko li sayidi jëm ci sangam ba. Yoonu jëm ci sang ba rek mooy yot ko rëbbkat bi ndax moo ànd ak xaj bi. Mu ne nag petax moomu daa génne ca tàgg ma daldi woo rëbbkat bi ne ko waaw loo bëgg looy seet. Rëbbkat bi jékkiwut naa ko nangam laa bëgg mbaa nangam laay seet, daa jékki-jékki rek daldi tiire bal ci kawam moom petax mi, daal koy àjj mu daanu, petax mi daanu, xajub rëbbkat bi xaj bi ànd ak moom daldi gaaw fab ko yot ko ko. Miskinatun ab miskin la haadihil yamaamatu mile petax. Miskinatun day xabar bu jiitu, haadihi ji mooy mubtada mi ñu yeexe. Danay petax mi daal moo yoromtalu te ñàkk solo rek. Lam taqtulha rëyu ko talqatu sayaadi balub rëbbukat ba, ba li fi nekk ahlakaha alag na ko, fudooluha caaxaanam maanaam bari man-man, wa lisaanuha aku làmmiñam. Nee na mën nga ne petax mi rëbb bi rëyu ko ci fetalam, déedéet, moom moo rey boppam ndax bari man-man ak dugg ci yoonam nekkut, wax lu seen nekkut, loolaa ko rey. Ndax bu noppi woon rek ki doon rëbb moom dogu woon na ci ñibbi ne lu yàgg-yàgg tey du gis lu mu rëbb. Petax mi moo xamle boppam wax fa mu nekk rek mu daal di koy tiire bal mu daanu. Laa yambax yi du yell lanaa ñeel nu an natakallamu nuy wax fii kulli waqtin ci wépp waxtu, wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayoo ci bari yadurru naa dana lor alkalaamu wax ja. Inna sukoota naka noppi fii baadil awqaati ci lenn ci waxtu yi daal xikmatun xikma la njariñ la. Mu ne du ne saa yu nekk rek mu jaadu nuy wax, déedéet, lu bare bari wax foo xam ne waroo fu woon wax rek mën na la faa yóbbe ngaañ lu rëy rëy. Noppi ci waxtu noppi daal moom njariñ la, wax nag ca waxtu wañ Yàlla waxe moom ba tey njàmbaaruk góor ñi jàmbaari ñaa. Maanil mufradaat ta'wi ilayhi mooy ta'udu dana dellu ilayhi jëm ci moom, taskunu dana dal bi ci bi nee Ci misaal man nga ne ya wi dana tàpp annaasu nit ñi illaa buyootihim jëm seen néeg fi layli ci guddi li yanaamoo ngir ñu nelaw. Nit ñi bu guddee dañuy dem fàttu ci alxootu maa mooy la nga xam ne yaa Aysa dana dund bi ci moom as sax su jëmm ja. Man nga ne yamootu dana faatu al insaanu nit inin xatax ndem dog na an walis ko alxootu dund ba muddatan ab diir tawilatan bu yàgg. Nit bu amee diir bu yàgg yàgg ba ëpp te lekkut naanut day daal di dee. Aminatan mooy xayru xaa'ifatin du aj ragal xalaa nafsiha ci boppam. Fudooluha nag mooy istixaaluha soxla woom nga bi maa ci loo xam ne laa yuhimmuha du ko yitteel wala ya'niha te du ko jariñ. Man nga ko def nag laa yuhimmuha ndax xam ma yittewoo na yahummu moom dañ cey teg lu ànd ak baax. Jàng ci laamit afaal boo jàngee laamee xam baa moo cay topp. Boo defee nag laa yuhimmuha mu bàyyi ko ci ahamma yuhimmu noonu lay gën a yelle. Ad darsu attaaniya xachar mawlidu nabi juddu yonante bi. Fil yawmi attaaniya xachara bi aji fukkeel ak ñaareel min shahri rabihil awal ci weeru rabihil awal yaxtafilu dana feetu almuslimoona jullit ñi bi xiidi mawlidi nabi yi ci feetu juddu yonante bi, ci feetu juddug yonante bi Muhammadin te mooy Muhammad alayhi salaam. Fii misli haadal yawmi ci kem bi la bis walida la jureef annabi yonante bi fii makkata ci makkata al mukarramati ma di muñ teral min walidatihi bàyyi ko ci yaayam Aminata te mooy Amina. Wa kaana nekkoon abuhu baayam ba Abdullahi xadd tuufiya di faateef ko xablas diyaadihi ci njëkk ak juddoom, falam yashhad te teewut miilaadahu ak juddoom. Tuma maata topp faatu waalidatuhu yaayam baada sanawaat ci gannaaw ay at. Fa nashaate sosu annabi yonante bi yatiiman mbir muy jirim, yu rabbi dana ko yar jadduhu maamam ja Abdul Muttalibi te mooy Abdul Muttalib, wa yarxaahu te mu koy sàmm. Bisub 12 ci weeru gàmmu nee nañ doonoon bisu altine ci la yonante bi juddoo woon foofee ca Makka. Moo tax mu ne bis boobu ci la yonante bi juddoo ca Makka, yaayam tudd Aminata, baayam nag Abdullahi la, waaye laata muy juddu baayam boobu génn àdduna. Yaayam itam yàggut ak moom, moom it gannaaw bu juddoo rek yàggaatut ak moom, ñu tekkee at mu daldi faatu moom Aminata. Yonente bi daal nekk noonu jirim, maamam mi jur baayam nag muy Abdul Muttalib daal di ko yore di ko toppatoo. Nasha a sosuna hadal fata ci liscam al yatiimu ka di ab jirim nashatan ak sosu taahiratan gu di aji laab naqiyatan guy aji set. Wa kaana nekkoon na fii sibaahu ca ndawam nga wa shabaabihi ak waxambaaneem nga misaalal xuluqi di misaalum jikko al mustaqimi ji aji jub. Wa kaana nekkoon na aljamihu kenn ku ne, aljamihu mboole seen lay firi, waaye aljamihu kenn ku ne xëy na yaraahu ci waxtu ko gisee nekkoon na yetta akkadu di wóorlu ne annahu naka moom mi yantaziruhu dana ko neggandiku mustaqbalun awaniir wala ëllëg xazimun ji aji rëy. Mu ne yonante bi noonu la sosoo di ab jirim, waaye nag sosu rek sosu gu set wecc gu laaba laab, nga xam ne la muy doon doon ndaw ak ba mu doonee waxambaane yépp daal royteef loogu ñépp mën a roy ci jikko ju rafet jub xocc rek. Comme saa gis da nga xam ne kii moom ëllëg faaw rek mu tekki, da nga xam ne ëllëg moom jëmm ji ëllëg Yàlla dina feeñal ci moom lu rëy rëy. Wala ma akmala ba matalee al arbaxiina 40 ña min umrihi ca dundam ga, arsalahu yónni na ko allahu Yàlla ilal bashari jëm ci mbindeef yi jamihan boole seen nabi an mbir mi ab yonante Yad'uhum dana leen woo ilal imaan jëm ci gëm billaahi ci Yàlla. Ba mu amee 40 at nag la ko Yàlla yónni ci mboolem doomi aadama yi, ndax moo leen ci lislaam jëme leen ci Yàlla. Wa kaanu nekkoon na qawmuhu nitam ña yasnaoona di defar bi ay diihim ci seen loxo asnaaman ay xiram min xajarin tukkee ci doj. Aw xalwaa jëmu ci teg nag, xalwaa moom gato boobu ñu lekk moom lañ ci miin. Doon nañ xoolaat ci seetukaayi baat yi waaye gisuñu ci meneen prix. Man naam tam nag mu jublu ci defar gañ daan defar luy xeetoo ko ñam def ko Yàlla ba noppi nag du tee buñ xiifee daal di koy lekk. Wa ya'budunaha dañu leen di jaamu. Fa arshadahum te mu jubal leen ila tarkil asnaami jëm ci bàyyi xiram ya wa tawxiidillaahi ak wéetal Yàlla.